Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay kilifa, waaye tey ma toog ak ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ne dootuñ ko présenté Sénégalais yi, suñu xarit, suñu sëriñ, suñu frère Cheikh Ahmed Cissé. Depuis États-Unis mbokk yi la Sénégal Buzz 221 am ak moom li nga xamante ni moo di jotaay comme ni ñu koy faral di defee saa su ne. Xam naa dañu koy nuyu rek daal di koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo di mbokk internet yi. Cheikh bi, am naa mbégte bu baax a baax a baax ci am ak yow jotaay saa su ne rek. Maa ngi lay bàyyi nga nuyoog àdduna, ndax yaakaar naa ne sa jotaay ñëpp a koy seetaan, ñëpp a koy bàyyi xel, rawatina fi jamono tollu. Cheikh bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Sëriñu nandite yi la, Yàlla mooy ubbi xol yi def ci jaam ñi, loolu la dogal. Jàmm, yërmande ak barke nanu ko Yàlla defal te defal leen ko. Di nuyu ñëpp, di ndokkale julliti ci at bu bees bi nga xam ne dugg nañ ci. Am liste ñu war a dee, Yàlla buñ ci bokk, ñu war a dund, Yàlla neen ci bokk. Ndax dee moom bugguma ko, ñemewuma ko.
Dëgg la.
Surtout bàmmeel. Man problème bi ma am ci dee mooy boo dee balaa yomal xeyam di jot, lan ngay daj ak ci looy nekk, ndax am na clim, ndax am na PlayStation, ndax am na Pape Diouf di la woy, danga ci tooñ di ci fay. Man daal problème boobu, maanaam ragaluma dee ci boppam, ragaluma it yomal xiyam nga ma jëm, mais diggante dee ak dekki ak bisu yomal xiyam fa muy taxawee la fa ne, diggante boobu laa xamul luy xew. Xam nga wax neen ñu dund.
Temps bi ngay toog di xaar daal. Temps bi ngay toog di xaar.
Waaw, xam nga wax neen ñu dund, xam neen ne dund am na, ñu ngi dund.
Waaw,
Wax neen ñu dee, ku sa ndey deewut ndeyam dee na, su ndeyam deewut ndeyam dee na, gëm neen dee. Wax neen ñu yomal xiyam dana am, xam neen loolu.
dëgg la.
Ajjana ak safara xam neen ne dina am, waaye diggante bañ deeyee ba safara di ñëw wala ajjana lu fay xew, man lii tax ma ragal dee. Kon daal Yàlla neen dund. Di leen nuyu bu baax a baax, di am mbégte teewaat file Sénégal Buzz, nga xam ne ay ndaw yu dynamique ñoo ko yor di ci def liggéey bu jéggi dayo. Am naa kontaan te teewaat fi beneen yoon.
Macha Allah cheikh bi, ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu ñuy ziaraat bu baax a baax a baax waa Amérique bi nga xamante ne foofu nga nekk. Waaye nag cheikh bi, man li may njëkk a tey dooree ak yow mooy fan yi ban butéel nga sangoo, fan yi ban gàllaaj nga sangoo, cheikh
Non mais noonu naa leen, maa ngi ak bayre boo xam ne bu ma ko sangoo réew mi yëpp dégg ma, te man ku ma dégg gëm ma, ku ma dégg gëm ma, ku ma dégg bëgg ma, ku ma dégg sopp ma. Waaw, soppe tey yëpp noonu démb leen woon, te noonu tey ñooy doon soppe suba. Moo tax xaddis yonent bi mu ne wabghid baghidaka hawnan ma, ñu ne ko lu tax, mu ne asa an yakuna habibaka yawman ma. Loolu la Bob Marley doon wax naan your best friend could be your worst enemy, likewise your worst enemy could be your best friend. Ci olof mooy soo demee bay bañ nit ki, bañ ko ndànk, ndax ki nga bañ tey bay yuuxu fu ne ngay yàq deram, ëllëg mën ngaa bokk ci soppe yi. Te am na nooy bañee nit di ko wax di ko jëf, soo nekkee soppe gàcce kersa dina la dal. Man bañ ma wóorut, ku ma xamul rek moo may bañ ak ko suñ intérêt wute, waaye ku ma jege bëgg ma.
Dëgg la de, dëgg la,
Nit musuma xam jege ma jéppi ma amut.
dëgg la.
Waaw, koo gis mu jéppi ma rek na ko mës nga koo gis, déedéet la lay wax.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaye ci kàddu yi am solo yooyu, xam naa tey dama lay sànni xeer sax, moo tax ma laaj la ndax butéel ngay sangoo. Waaye nag tey waxtaan bi ma bëgg ñu waxtaan, waxtaan bu yaatu la. Waaye bu ma dooreewul ak yow li nga xamante ni jamono ji bokk na ci actualité yu sénégalais yi doon waxtaanee, dinañ ni ndax dama laa tëpp wala dara, mais foog ma taxaw ak yow tuuti ci li nga xamante ni moo di cadre lomotif bi nga xamante ni fan yi sénégalais ñu ngi ko doon waxtaanee. Cheikh Ahmed, man xam naa la, sénégalais ñu bëri xam la, dem nañ ba wax ne yaay avocat wu jigéen ñi, saa su ne yaa ngi leen di taxawu, di leen dimbali ci seen i jafe-jafe, lu mu laaj yaa ngi ciy taxawu. Tey Yàlla dogal taxawaay boobu nga am ci ñoom, nattu teguwaat sa kaw, jógewaat ci li nga xamante ne moo di jigéen, ñu génnee say photo, wax ci wax joo xamante ne daal sénégalais ñu bëri bëri am nañ métit ak naqar ci li nga xamante ne dal na sa kaw. Loolu laay dooree ak yow, mbir mi bi mu génnee, bi nga ko yëgee, naka nga ko tuddee?
Ni ma ko dundee mooy xam ne loolu du montage, man mii la.
Yow.
Mana maanaam man li ma gën a bañ ci suma àddina mooy def mbir ba ñëpp teew nga ne déedéet du man.
Ok.
Loolu dama koy bañ, ndax ak as ngor ak ngar mi nanguwul weddi loo def.
Dëgg la,
Mana suma kërë, waaye nag dama toog yëguma ko, nit filmé ma, mu mën a dal ku nekk nag,
dëgg la.
kenn mucc ci, ndax nit toog na di wax farata ñu enregistré ko yëgut ko, nit toog na di taxaw di saw ñu filmé ko yëgut ko, nit nekk na di sëy ak jigéen sax ñu filmé ko yëgut ko. Wuute na ak góor gu nekkoon ak jigéen filmé seen bopp, wala kenn ci ñoom ñaar filmé. Déedéet, nit ku toog la Def yaramu neen, nit filmer ko, yóbbu film bi. Loolu kenn mënu cee mucc. Waaye nag loo ci ñàkk ñàkk mucc, man bugguma daw responsabilité. Man mii la. Te bu kenn ne montage la wala du moom, bugguma loolu.
Yow la.
Ndax waxante dëgg yàqul xarit, yàqul ànd. Nangu dëgg ci sa bopp taxul soppe bi doon noon. Wax dëgg ci sa soppe taxul noon am ndam ci moom. Àdduna du njuumte mooy compter, mais ginnaaw njuumte loo ca note mooy compter. Foofu lay njëkk a wax ne man mii la, du lu ñu monté, du lu ñu fabriqué. Waaye nag sutura si Yàlla nekk na ca ba yaram feeñ na waaye awra feeñul.
Comme ni ma.
Boo xoolee doo gis, boo zoomee mu réer. Keroog bi ma ko gisee dama jas bu waat dellu ci Yàlla, ndax lenn lu nekk rek mën na delloo jaam ci Yàlla.
Dëgg la.
Soo demee ci suratul Hadid, Yàlla daf ne huwa moom moomu nag fala xaarifiina billaahi rawee maj sub yi. Lawalu moo njëkk, suñ noon moo fi jiitu rek am na ko topp.
Dëgg la.
Walaaxiru moo mujj, mooy mujj, kon am na keneen kuy mujj, moo mujj. Waaye léegi nag njëkk ak Yàlla gi ak mujj ak Yàlla gi lu ñu war a régler la. Nga ñëwaat ci zaahiru moo feeñ, waaye wal baatinu moo nëbbu. Hélas, Yàlla dafa feeñ feeñ goo xam ne fii may wax ak yow, déglu ma, nga jël sa loxo yëkkati ko teg sa kanam, yaa ngi gis sa baaraam bi. Yëkkatil sa loxo teg sa kanam gi, du yaa ngi gis sa juróomi baaraam
Maa ngi koy gis.
Waa gën a la jege sa loxo ba mu taf ba mu teg sa bët yi, ndax gisati nga juróomi baaraam yi?
Déedéet, gisatoo gërëm baaraam.
Te juróomi baaraam yaa ngi fa, bët yaa ngi fa.
Dëgg la.
Yàlla noonu la jege. Bañ ma ko yónnee ma zoom ko rek, dama ne allahu akbar, delluwaat ci Yàlla. Jóge ko ci Yàlla nag delluwaat ci xadaratu naasur, xam ne nit laa, lii góor la, yaram la, Cheikh Ahmed la, yaramu neen la. Et la vie continue. Gàcce mu ngi ci summeeku njaalo, waaye gàcce nekkul ci toog ñu filmer la poste ko.
Mais def doon.
Doomu aadama yi nag réere neen Yàlla ba seen vidéo feeñ, moom leen gën a bañ ci génnee seen awra njaalo te kenn gisul leen, ragaluñ loolu, ndax si seen kanam Dieu n'existe pas. Xam googu ngay xam Yàlla nag beneen esprit la boo xam ne loolu du la yëngal, danga koy avancer jàll ci leneen. Mais nag loo avancer avancer nangul ne yow a jël ci ay not, xoolal lan ngay jàng ak loo dul jàng, lan ngay moytu ak loo dul moytu, et la vie continue. Man mii la
Yow la.
mana
Mais coow li nga xamante ne aussi jël na ko ci sénégalais ak internet bi nga xamante ne ku ci ne wax na ci Cheikh Ahmed, saa su ne wax naa ko sànq, taxawaay bi ngay am ci jigéen, yërmande bi ngay am ci jigéen, waaye dimbal gi nga xamante ne saa su ne da nga koy dimbali jigéen, parce que ñun jege nañ la te yàgg nañoo nekk, xam nañ lu bëree bëri bëri ci yow. Tey natt bi delluwaat sa kaw, jigéen teg la ko, Cheikh Ahmed.
damay comprendre que raison bi taxoon may supporter jigéen tey laa ko war a gën a def, ndax yow nga nekk xale, góor gu doonul sa far, doonul sa jëkkër, nga dem fekk ko këram, ngeen tëju yéen ñaar mooy Yàlla, nga mën a am fit ak audacité ku mel ni Cheikh Ahmed fekk ko fa mu toog filmer ko denc ko ba mu ëpp at, nga di ko laaj 500 000 mu bañ la koo jox, mu yóbbu la ci yoon ñu war laa tëj, mu dawal yërmande, nga jaayaat vidéo bi 2 millions 500 ba pare toog fi nga toog, suturaaloo sa yaay, suturaaloo sa bopp, xalaatuloo ëllëg. Raison bi moo tax man ma gën a taxaw pour jàppale jigéen, parce que it's a dafa leer ne she is empty headed, maanaam bopp bi dara nekku ci. Ndaw soosu nag da ngay xaal fan la jaar. Ci biir loolu laa dem ba xam loo xam ne tey su ma ko waxee den naan noo dafa génne yaramam mu yàq deram, te su boobaa ana sutura su ma dawal. Te man ku am ci man saw am naa ci yow puub ak doomu aadama bu mu mën a doon nag, boo ma fréquenté ba xamal ma benn, wallahi xamal naa la ñaar. Waaye dignité be ngar mi gi dadul nangu loolu. Tey lii Laloucha def, man su ma posté vidéo ana ma man ci suturaal jigéen ak bëgg jigéen ak taxawu jigéen ak fonk jigéen. Donc dangay dem ba comprendre ne ñu ngi ci société boo xam ne dañoo not jigéen, sonnal jigéen ba jigéen xamatul valeur am. Waaye xam nga ne jigéen ju xam valeur am, xam lan lay peser, fan la bokk ak mooy kan, du def lii Laloucha def. Ndax ku dem ba mooy Yàlla nëbbatu, nga dem bay filmer di denc, premièrement sa intention mësta baax, deuxièmement lan nga ci namm. Waa nan ngay xamee nit Noonu wanteeg moom ba war koo gàcceel, bëgg koo gàcceel, am intention bi mën koo ubbil sa bajo. Ça veut tout dire. Donc tey laay gën a fonk jigéen, tey laay gën a jàpp jigéen, tey laay gën a jàppale jigéen, tey laay gën a téye jigéen, tey laay gën a jox jigéen cëram. Ndax jigéen mérito lu mooy bëgg ko, yërëm ko, jàppale ko, suturaal ko. Waaw, tey jii laay gën a taxaw. Benn lalu sax du tax ma yàq jigéen, du tax ma yàq deru jigéen ñi. Benn waa benn pompiteer bu nëb la rek ci pompiteer bi dagg sànni rek, wala nga jéem a raxas, jéem a defar.
Mais Cheikh Ahmed, bokkoon na ci loo xamante ni yaakaar naa ne Sénégal loi bi def ko tere woon ci diviser image yu jàmbur, rawatina image yoo xamante ne c'est intime. Ci wàllum yoon nekkoo fi, waaye ndax da nga koy topp wala da nga jëlaat mbir yi teg ko ci suuf?
Xam nga bi loolu amee, dama def procuration, jël suma avocat porté ko plainte, parce que dafa am yoo xam ne nag no matter what happen, tey am na ñoo xam ne fàtte neen droit wu doomu aadama, fàtte neen ormaay doomu aadama. Te lenn ci société Sénégal, rawatina Mame Makhtar Gueye ak Jamra ak ànd sàmm jikko yi, ñu ne problème bi ma am ak ñoom du juddu bu rafet ak rëy. Amuñ problème ci loolu ndax xam neen may kan. Amuñ problème it ci am naa xam-xam ndax xam neen xam-xam ak ku ko xam ak ku ko xamul. Amuñ problème ci fasaxatul lisaan bi ma Yàlla may, éloquence bi, amuñ problème ci loolu. Amuñ problème ci fit bi ak nangu liggéey bi ndax tabax naa société te maa ngi liggéey.
Waaw.
Ñoom problème bi ñu am, ñu ne olof mi wax kooy ma ne kooy, mu ne katt ma ne katt, bajo ma ne bajo, ñu ne man dama réew. Lii leen am problème ak man, ne société bi dafa am orma. Ñooñu noonu yëpp di xeex loolu, bi jigéen fekkee Cheikh Ahmed toog ak taatu neen mu filmer ko, ñoom den cee kontaan ndax Cheikh Ahmed la. Loolu wane na ne ñoom den doon xeex Cheikh Ahmed wala dëgg leen doon xeex. Ndax waman xaala musta am solo ci alquran ginnaaw waman amila saalihan rek moo ci topp, fali nafsihi moo ci topp. Jëf moo gën a foor wax. Léegi nag mën nga bañal Cheikh Ahmed Cissé ay kaddu mu toog ne damay nàmp, su ma PV bañ ma tëjee woon kaso damay nàmp ci nekk ak félicitation LGBT. Waaye nag loolu leen ma bañ ma tëjee PV bi loolu leen ci def.
Loolu la tëjee woon.
Waaye nag Cheikh Ahmed Cissé moom buñ ko fekkee mu toog ak yaramu neen filmer ko, ka ko def moom bravo, dafa baax, jigéen la, parce que Cheikh Ahmed Cissé la. Loolu ku am xel ba toog déglu ko di nga xam lan mooy dëgg ak lu dul dëgg. Société Sénégal boobu yépp a noppi, mu neex ñenn ñi ñu kontaan ci, te man it ma kontaan ci kontaante gi, ndax doomu aadama fu mu mën a bëggee rek sama fu damay avancer rek jàll. Léegi société boobu
Mais am na ay vidéo yoo xamante ni sénégalais yu bari gis nañ ko, jàpp ni bi mbir mi amee la bi ngay jooy ci moment bi nga yëgee affaire bi la wala bi nga ko gisee vidéo yooyu noonu, ñu jàpp ni lu bees la, lu bees la wala lu yàgg la.
23 avril la, man su ma jooyee rek lenn moo ma jooyloo, mbëggeelu waajur ci doom. Ndax Yàlla daf ma may waajur yoo xam ne juróom leen nàmpatal ci man, bëgg doomu aadama te muy dëgg ci suma xol, nangoo dimbale doomu aadama te muy dëgg ci suma xol, bëgg yonent Yàlla Muhammad te muy dëgg ci suma xol, nekk ci tariixa tijaani te muy dëgg ci suma xol, gëm ne mboolem wilaaya mu ngi am ci faydu, nuuru ci faydu te doo xiqi ba àdduna tukki. Lii leen ma nàmpatal. Tey suñ ma laajoon loo donn ci ndey ak baay, lii rek laay wax. Kon jooy bu ma musa jooy ci télé suma waajur la. Su dut loolu dara mënut ma fereje ba man suma rongoñ génn. Ndax rongoñ,
Kon vidéo yi ñuy jël montage ko ak yi wane ne mbir mi moo la jooyloo, loolu am mbir mi yëngalu la.
ndax ndox mi gën a seer ci àddina mooy rongoñ. Fexeel ba li koy génnee am solo. Yaay ji ma ëmb 9 weer nàmpal ma ngor ak ngar mi moo ma mën a jooyloo wala bàyyi ji, lu dul loolu dawut suma yaram. Waaye mag bu toog ñu fekk ko vidéo ko ma jooy, kon man gaaw naa jooy di. Waaye nag nit koo xam ne lépp lu mu xalaat ne mën na laa naqar rek moom dana ko def, seetut baax na, seetut baaxul. Kooku bu demee jëli vidéo bi nga doon waxee ci ndey ji la jur ba rongañ turu, mu ñëw tegaat ko boole ko ay photo ak vidéo yu fuité, Da ngay xam ne dafa vide te intelligent.
Mais yaa ngi woon sànq ci sa avocat, naka la mujjee ak mbir mi ginnaaw bi mu porté plainte?
Ma porte plainte au niveau de cybercriminalité, cyber jëli ko, mu ñëw mu avoué ne moo ko def. Lan ngay wax? Mu ne dafay jéggalu. Boobu vidéo fuitewul. Ñu dem tribunal, avocat mu ne moom xoolul dossier bi bu baax, neen ko may temps. Ñu génn foofu beneen vendredi, ñu àtte ko, tëj ko 2 ans 7, un mois, 1 an 7 mois sursis, 3 mois ferme. Ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ba tey tëjuñ ko. Bam demee ci parquet bi, amul fa 2 heures de temps, leen ko may liberté provisoire, mu demaat ñibbi Pikine. Léegi nag ci ginnaaw gi laa am information que Mamadou Massaly moo nekk ci ginnaaw jox ko assurance ne duñ la tëj, ndax ñi nekk ci justice bi su may xarit leen. Xale bi den ko yóbbu boori midi, 1 heure, may neen ko liberté provisoire, amul fa sa 2 heures de temps. Te ci diggante boobu téléphone am tàkk na. Ñu téye téléphone bi. Mamadou Massaly biiral xale bu am 19 ans. Doom ji màgg, mu bañ koo reconnaître, ba pare tuumaal Dame Sène ne moo jur doom ji. En live la ko tuumaal. Dame Sène di kilifa, am njaboot, dëkk ci dëkk bi. Xale bi war a jàng, mënta am kayit. May xeex injustice boobu ñu teg ko, nga xam ne luwaawu Sénégal protégé wul jigéen. Te doom ju juddu am nga ndey, am nga bàyyi. Ku ne nga war a reconnaître sa doom, ndax mag mu dem di simmeeku di foog caaxaan ba am doom. Bi nga ragalu tey Yàlla, nga waroon a bañ a ragal nit ñi ba nangu sa responsabilité. Biiral mënta nekk gàcce. Loolu lay xeex. Moom mu foog ne bu defee stratégie, comme dégg na ne le motif am na, bu ko doxee ba lijjanti ko. Ci la xale bi ñu téye téléphone am, Massaly jëndal ko téléphone, jox ko 2 millions 500, mu dugalaat ay kalaatam, jotaat vidéo bi, partagé ko. Lii moo ko siwal. Ma siggi suma bët ca kaw, continuer dox suma activité, dem suma yoon. Xam ne du luñ ma sosal, du lu ñu fabriqué.
Waaw.
Man mi maa ko def, ma jël suma responsabilité. Gentleman boobu nekk ci man lay xaar ci Massaly, parce que gentleman warta daw, surtout loo jëf.
Surtout loo jëf.
Waaw, surtout loo jëf.
Ci loolu lan nga ciy wax, comme que dugg nga ci sujet bi rek, laataa ma ciy dugg, mi mbirum Massaly, tudd nañ ci Dame Sène, waaye sénégalais yi aussi yu bëri commentaire yi boo ci defee da ngay xam fi mbir mi féetee wala doo ko xam. Naka nga jàngatee mbir moomu ak fi mu toll, ku mel ni Mamadou Massaly, image jëmmam wala image am mën a toll fii ci affaire yaa jur kii ak juróo ko?
Am kersa, am gàcce, ndax Sénégal bu fekkee ne ñi ñu yaakaar pour ñu defar réew mi, politiciens yi am kàddu, ñooy tibb ci jigéen ñooñu di leen tàccu ak a faral. Beneen ba tegu ci bi ma génnee photo xale bi la àdduna yëpp ne Yàlla def na ADN ba pare. Waaye gàcce dafay wax loo mag ba wax loo ko lu mu bëggut a wax. Gàcce gi mu am mënut koo nëbb ba àdduna tukki. Même bu Cheikh Ahmed Cissé dee woon, gàcce gi des na ci. Waxuma la ak Cheikh Ahmed di dund. Xam communication, mën li muy def, xam ko te di ko teg ci axe boo xam ne boroom xel bu ma déglu xam ne dëgg la, te dëgg rek moo mën a convaincre nit ñi. Fii xel mu rëy convaincre wul nit ñi ak wax ju rëy.
Dëgg la.
Mais sénégalais mooy koo xam ne déglu la gën a mën ci wax. Loolu gàcce la ci Massaly, gàcce la ci famem, gàcce la ci ay njabootam ak doomam, gis ñuy taf seen baay ak doom jum abandonné. Gàcce googu mënul koo far ba àdduna tukki. Léegi nag ban yabaate ak xeebaate la xeeb Dame Sène ba ne du mën a lekk lu mooy mu dem kaaja ji. Moo tax mama tuumal ko doom ji te daam yërul kaaf, gisul kaaf. Moom mu sëgg ci xale bi ba xale bi na ko biir na, mu continuer sëgg ci di dóor ba mu am 3 mois. Yabaate boobu la war a wax Dame Sène, waaye yabaate bi mu yab ay militant am ba moom munta wax dëgg, loolu la war a leeral. Maa ngi ko gis mu ne alquran mooy wéeruwaayam. Alquran munta nekk ci benn dënn te muy dëgg lu mooy boroom nangu dëgg. Ndax Shaddaat dafa fekk yonantu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko maa hiyal kibru yaa rasulullah, lan mooy rëy?
Mooy takk ay or ñu lay taggal say maam ngay baagaanju di def lu la neex. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy dëkk ci ay château di def lu la saf. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yaa Rasulullah, dimbale ma, luy dëgg? Mu ne dëgg mooy desal dëgg ci dëgg, looloy rëy. Maanaam Massaly dëgg gi nga mu bañ ko ci kanami askan wi, loolooy rëy, dafa rëy. Mais bu oyofoon rek nangu dëgg. Yàlla woyofal na ma, defaral ma ba aw ma rëy ci man. Ba vidéo génnee soppey naan du man, ma ne leen taxaw leen. Bëgg naa yóbbaale bàkkaar bu ne yowmal xiyam ba mu des rëy. Man la. Waaw, loolooy xam Yàlla. Massaly nag bu xamee Yàlla moo simmi woon mama à l'âge de 19 ans, waroon ko dimbale, dimbale ko mu vulnérable. Waaye rëy du takk say or géwéli tiim la naan ayoo Mariela ngay maye. Rëy du dugg ci business class di ko vidéo, loolu sant Yàlla la. Rëy du takk ay gëléem ñu lay dawal. Rëy du sa moromi jaam yenu la. Déedéet, rëy mooy desal dëgg ci dëgg. Loolu la Shaddaat laajoon yonantu sallallahu alayhi wasallam, tontu ko lii. Mu ngi ci muxtaarul xadis, mu ngi ci Busiri, mu ngi fépp, mu ngi Muslim. Xadis bu wér la boo xam ne ñëpp ci d'accord. Rëy dëgg mooy desal dëgg ci dëgg. Waaw, bàkkaar bi njëkk a mooy Yàlla ci kaw asamaa wàccaguñ ci suuf, rëy la, iblis la. Su jootalal aadama, mu ne ko kii ci suuf nga ko bind, man ci safara duma ko su jootal ndax maa gën a fort. Dafa desal dëgg ci dëgg. Dëgg gi mooy ndigalu borom bi ci aadama. Dëgg gi mu loolooy dëgg, bañ gi mu ko bañ mooy moom dafa yëg boppam ne safara leen ko bindee. Yàlla xaraamal rëy. Première bàkkaar ci asamaan la Massaly di def ci suuf. Dimanche mu ñëw Amérique porté ma plainte, ba tey ñëwut. Noonu naa ko 17 janvier 2010 nga fekkoon PS di meeting, nga lakk tant ba ay doomu aadama loru ci, ñu liste le terroriste, munoo dugg Amérique. Soo ko weddee duggal, taxawal New York rek, yëkkati sa téléphone ne maa ngi, moo mën a dul. Ba tey ñëwut. Deuxième dul bi mu ne daam seen daam ñëw na Amérique, seen jóge na Amérique ñëw Sénégal, mu ngi koy xaar pour ñu ñëw def test ADN. Troisième dul bi mooy mu ne moo woowoon mama ADN, mama dina ko woo. Ci miir boobu laa koy puus mu dem ba nangu mbaa mu bañ. Foofu laa koy puus. Bu fekkee ne moom alquran mooy wéeruwaayam comme ni mu ko waxee, te loolu dëgg la ci moom, na génn def test ADN. Alquran dëgg rek la bëgg. Su fekkee ne nag def na test ADN jurut doom ji, billahi lazi laa ilaha illa huwa, man ma dagg suma toogaay Amérique dem fekki Massaly Sénégal, mu porté ma plainte diffamation ak yàq der, ma tëdd ci kaso gi, ndax gor-gor rek la mën a doon. Mais te na tëj mama mi wax ne da koo ëmbal te ëmbalu ko. Léegi nag moom am na suwaa bañ ñëpp xam ne doomi xaraam ji moo ko def.
Mais dafa am loo xamante ne dañu koy faral di wax fii Sénégal, jigéen ku mu xas ba gis la wala ku mu xas ba joxañ la ne la yow la yow la.
Loolu mën naa koo gëm que mën naa koo weddi, waaye xale bu am 19 ans topp la, nga doon politicien di ko jaay doole, amul doole, nga koy xoqatal muy neex la di maslaa 7 ans, 7 at. Woowut la ci kaay nangu suma doom, woowut la ci kaay dundal ko, woowut la ci kaay jox ko xaalis, ndax bi photo yi génne ku xool xale bi xam ne kuñ toppatoo la. Lim la woo rek mooy kaay def test ADN. Docteur yi xam-xam bu bees bu ñu indi, bu nangoo ne yow la, nga def recommendation, bindal suma doom kayit mu jàngi ni moromam. Yàlla mam àndaloon ba ma ko ëmbee, ànd ak moom ba ma ko juree, ànd ak moom ci man nampal ko ba feral ko, ànd ak moom mu am 7 at te gisul baay, baay manqué wut ko, ma mat ko ndey mat ko baay, Yàlla moom laay àndal ci suma doom. Dama bëgg rek nga def test ADN, bu dee dëppoo neen nga nangu sa doom bindal ko kayit, képp laa soxla ci yow. Bu dee dëppoo yóbbu ma tribunal tëj ma, ndax kilifa duñ yàq deram. Waaye lii yomb na wala yombul? Mu duulal daam seen ne dina ñëw dimanche porté ma plainte, lu ne mu dugg ci, fay 2 millions 500 ne comme photo yaramu neenam génn na, dinaa ko génnee, mu concentré ci ay taatam yu génn, bàyyi ma man. Ma ne ko da nga juum, communication bu doon lekk la dama deseeru.
Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi ngay ziar bu baax mon ami depuis Amérique. Ah, lépp rek ci jotaay bu am solo boo xamante ne saa su ne Sénégal Buzz 221 daf leen koy indil lépp ci leeral ak indil li nga xamante ne moom la sénégalais ku ci ne di jeex jaaxal sa xel. Ah, ginnaaw Cheikh bi leeral yooyu noonu ak kaddu yu am solo yooyu nga xamante ni indiwaat nga ko ci mbirum Massaly ak jat jotaay yi nga xamante ne dund nga ko. Cheikh bi, Zeyna Ndour dañ ko fee takk yàggul dara, sénégalais yëpp di ko ñaanal Yàlla na sëy bi yàgg te barkeel. Nga génn alerte am ay kàddu yoo wax.
Ñu ne bëggoo xew Ahmed Cissé, luy problème
Xam nga ñoom comprendre ruñ, parce que société sénégalaise dañuy xas jigéen te deful dara. Xam nga fan la xas yi commencé?
bi?
Doom ndey, liggéeyu ndey doom, fen la. Sa ndey mën na baax, sa baay bu bonee doo baax.
Dëgg la.
Frein buy téye doomu aadama ba du avancé xol la. Ku sa xol baax baax nga, ku sa xol bon bon nga. Lii la hadis wax.
Dëgg.
La yonentu wax nag mooy dëgg. Olof moom ñëw ne doom ndey liggéeyu ndey doom, ma ne leen da ngeen di fen ak xas jigéen ak yabaate rek. Ñu tegaat ci ne ku mën sa ndey a tax, ku mënul dara sa ndey a tax. Waa benn ndey ji jur leen yéen ñett, yow nga yor kër gi, automatiquement sa kër ndey rek wan na ne loolu fen la.
Dëgg la. Dëgg la de, dëgg la de.
Ku mën sa ndey a tax, ku mënul dara sa ndey a tax. Nga dem ci famille ñett bokk ndey ak baay, kenn mën di dimbale ñëpp, fen la di.
Dëgg la. Waaw, dëgg la de.
Bu wax ja doon dëgg, yow li nga mën ba leen di dimbale comme yéen a bokk ndey lañ leen di mën ba mën a dimbale. Société bu xeeb jigéen fa leen nekk, société bu yab jigéen, bu joxul jigéen benn cër.
Mais alerte bi nga def ci mariage bi, wax ni nga ci waxee lu mën a am bu sénégalais wax bu sénégalais.
Ci laay ñëw. Léegi nag ñàkk a yar googu noonu société sénégalaise ñàkk a yaru ci kanami jigéen, ñàkk a jox cër boobu société sénégalaise ñàkk a jox jigéen ci kanami si société bi, moo waral ku tas ñu xasee la ko te duñ ko xasee góor. Góor mën na fase 100 jabar, du problème, waaye jigéen ju fi tas ñetti yoon ñu limal la sëy sëy te ne baaxoo. Viviane doon jigéen ju tas, loolu rek coono la. Doon musicien coono la. Am tur ci Sénégal dafa métti, mënal sa bopp dafa métti, caractère ak fayda gi muy dégager dafa métti. Am doomam yar leen, lu ne mu dégg ko, nit di dugg ci moom ma alerté ne kii nii la mel, lii lay def. Bu ëllëgee ba problème am ci sëy bi, ngir Yàlla bu leen xas Viviane, bu leen xas Zeyna, xam leen ne góor gi nii la mel. Ñu ne déedéet, waaw Viviane la bañ, xew bi la bëgg a yàq, nangam nangam. Xew Viviane lu suma yoon. Viviane su ma ko bañee lu mu koy wàññi, te man bañ Viviane daf may wàññi. Alxasadu laa yasuudu. Waaye nag ñoom ñëpp ñu daw rappajoo, kenn xamut li may wax, mais nen fexe may gu njëkk, may gu mujj da koo gën. Xew bu rëy, sëy bu neex da koo gën. Teralante ci bisu warugal, teralante ci kàddu yu orma ak jëf yu yiw ak sutura da koo gën. Neen fexe ba su ma wax ji ma wax yëpp doon fen, te loolu muñ moo koy def, wax dëgg moo koy def, sincérité moo koy def, waaye patience moo koy def. Man lii rek laa ci jublu, parce que xam naa ne bu dara xewoon ñëpp noppi ñu ne ah moo ko def, lu muy takkee Viviane doomam, Viviane nii, Viviane naa commencé génne photo yu yàgg, te ku ne am nga vie privée, ku ne am nga lu ngay nëbb, ku ne am nga nattu. Ni nit ki mel, fi nit ki jaar ak li ko Yàlla nattoo du benn. Am na koo xam ne baax na, waaye Yàlla ko nattoo tey day wóolu doomu aadama, ku ñëw mu wóolu la, nga dem wor ko, tey nga enregistré ko, suma nga def ko lii. Am na koo xam ne Yàllaa ko nattu comme lebal lu baax ñu fay ko lu bon. Am na koo xam ne Yàllaa ko nattu muy naan sàngara mënu ci dara. Am na koo xam ne Yàllaa ko nattu jikko yëpp mu ngi ci moom, waaye loo lu mu xam mu dem nettali ko. Am na koo xam ne Yàllaa ko nattu mais day sàcc. Ku ne am na nattu. Sëriñ sii ngay gis Sénégal ñu am wilaay am neen nattu, xam nga luy seen nattu? Benn nopp leen, ku jiitu ci ñoom yaa am dëgg. Da ngay ñëw rek ñu fasal la kanam mere la te defoo dara, te da ngay sonn ci sëñ bi, waaye seen nattu la, nit du ñàkk nattu. Lii la rek, lii laa doon alerté, ñu tourné ko noo xam ne waxuma ko, mais c'est ma fou. Sénégal noonu la, dañuy déglu te duñ dégg. Wala sénégalais moom bu la bëggee loo wax dëgg la, bu la contrôlé loo wax da ngay fen. Bu Yàlla wàcce woon safara sax mu lakk la, ngay doomi aadama ñu ne daf la mooy.
Kon daal
Méchanceté googu dem na bañ sulli nit ci bàmmeel lakk ko ci Sénégal, nit ñi di tàkk.
mais Cheikh Ahmed, sëy nit bi ci dugg ñu ñëpp di ñaan Yàlla na barkeel, Yàlla na yàgg, Yàlla na fa seey, Yàlla na fa lii. Mais pourquoi yow ngay alerte ne bu tasee da ngaa gis tas wala lan moo tax nga wax loolu?
Dafa am lu mënta dem. Man mii am na suma sëy boo xam ne tas na, xam nga lu ko tas? Maa fekk jigéen di wër ci moom jabar. Jigéen ak jabar du benn. Jabar critère la, jigéen sexe la, Yàlla la koy bindee. Moo lay bind nga doon jigéen baa nga doon góor. Mais man damaa takk jigéen ba pare di ci wut jabar, mënta ne. Ba ma koy takk leneen motivé wul ma lu mooy forme bu baax ak di ci barkelu di xewlu lépp daga. Loolu laa ci waroon a wut tayam ci, parce que lii moo ma si dugal, lii mooy suma initiative. Waaye su fekkoon ne ku mat nawle su may doom lay wër, ku mën a nekk benn ak sumay mbokk, Ku ma jikkoom wala juddoom doy laay wër. Na ma ko tànnee du ma ko tànnee. Sëy boobu bu tasee daf maa mooy ndax fa ma tànnee baaxul. Na ma tànnee moo baaxul.
Da ngaa gis fii ñàkk tànn bu baax wala lan nga gis ba alerté?
Su ma bopp laa wax nga déggee ci li ma waxut, man su ma bopp laa wax, man dal na ma man. Dem naa baali Youssou Ndour gis fa jigéen. Taat ya baax, forme bi baax, ma ne bii baax na ci sëñ bi. Ma toog wax ak moom na ko dama lay takk. Mu ne nii ma dem takki. Moodu Kan ci takk ga la bokkoon ak cee. Sëy ba mënta dem ndax dama ko takk ba pare bugg mu doon jabar. Mais mënta dem parce que na ma ko tànnee baaxul. Dama ko tànnoon pour man suma sexual desire, suma kawlal bi rek laa ko tànnoon, fa laa waroon a yem ak moom. Kon xam nga ne sëy bi dina dem. Su bëggee génn génn, lu mu bëgg a def def, ku mu bëgg a àndal àndal, su ma bëggee tëddee rek mu ñëw ma tëddee mu dem. Konoon jàmm am. Mais dama ko takk ba pare bëgg mu doon jabar. Jabar ak jigéen du nu benn. Jigéen june jigéen la, waaye jabar critère la.
Te bari na ñu mu dal.
Jabar mooy kuy toog du génn te tàggoowul, du indi ku neexul jëkkëram, du ko aaye boppam, te dina sàmm payam. Dana déglu jëkkëram fekk mu ngi koy wax lu neex Yàlla ak yonantu. Li mooy jabar. Ay engagement la, ay critère la, ay baax-baax la yuy nekk ci nit wala nit ki def ko ci boppam. Tànnu ma woon loolu, mënuma caa am loolu. Jikkaane ba nit ñi ne kàñña neex na nga ne noonu suma tool bi na nekk kàñña, c'est impossible, miracle la. Loolu laa gis xam ne mënta dem, ma alerte ngir ëllëg bu amee bu leen sikkal Viviane parce que yaay la, amul jëkkër, parce que nangam, déedéet. Te yooyu yëpp bu génnee nag, waa sëy di nga tànn fa nga war a tànnee ak na nga war a tànnee, nga dugg sëy bi du dem. Doomu yonantu dafa bon.
Déedéet.
Yonantu doomam fase neen ko. Yonantu dafa bon, fase na. Luy problème? Mais Sénégal ku tas ñu xas la. Seen yoon nekkul ci nanga tase, dëgg la wala dëgg. Xam nga lan mooy gàcce ci góor, hélas? Ñu jox la jigéen nekkul ci jàmm bañ xam ko ñu rocc ko sa loxo, loolooy tas bu bon.
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
Gàcce ci jigéen mooy ñu muur la ci kër nga nekkee fa noo warta nekkee ba nga xam ne soo demee kër gi seen dënn day wàcc ñëpp féex. Waaye nit sëy na nam war a sëyee, deful dara lu bon, sëy ba jeex. Billaahi wal kitaabi. Nit sëy na nam war a sëyee, sëy ba jeex, parce que saytaane moo ñëw, xel yi lëndëm. Ñu dem ba jëmmi jamono ñu xam ne la tax ñu fase diw erreur la, ñu waxtaanaat defaraat sëy bi. Moo tax alquran ne rafetal leen tasin ngir dellu yomb.
Dëgg la.
Sëy bakkan la, fu mu yem la war a yem. Waaye Sénégal ku tas ñu xas la. Yow mii mënoon ngaa am juróomi jabar yépp tas te benn du sa fot.
Dëgg la.
Tey sa papa mënoon na laa takkali benn jigéen boo xam ne am na ku mu bëgg, mu ñëw dugg ci néeg bi ngeen waxtaan, mu ne la man de dama mënta bañ, waaye man Cheikh Ahmed laa bëgg, dimbale ma ngir Yàlla nga dimbale ma sëy ak moom. Nga comprendre ko ci l'islam ak bëgg jigéen ak am yërmande, xëy rek may ko baat, ñu ne la nga ne damay réserver sumay droit, bu ma kenn laaj. Islam nee na bu la kenn laaj. Loolu du benn fase. Ñu mayaat la jigéen mu ñëw na la man de dama feebar feebar buy wàlle te mënuma faju, waaye suturaal ma. Nga ne ko fase naa la, ñu ne lan la, nga ne maa ko xam, du ma wax kenn. Loolu du ñaari fase. Ak demeet. Moo tax yonentu fase 9 fois te amul benn bu ci indi jikkoom bu bon. Yonentu fase na fase boo xam ne neen ko jàngat maak yow, den koo may jongoma mu ñëw ci kër gi ne jabar yonentu yéen a ma fi jiitu, wax leen ma lu ko neex ma wax ko. Ñu koy defaral fuddan di defar bopp bi rek fekk ñu ngi koy lalal plan. Ñu ne leen lim gën a bëgg nag xel nanguwul ko, waaye ñun ñi fi jiitu ñu la koy mu ne lu ngeen ma wax rek laay def, ndax yéen jigéen ñu yiw ngeen. Yow Omar ay sa baay saxaaba la, kii Babacar ay baayam saxaaba la, wóolu naa leen. Ñu ne ko su ñëwee bay toog rek ne ko Yàlla na ma Yàlla musal ci yow, baat bi ni mu ko neexee rek xaqataay ne du waaye doo comprendre. Ñu defar ko ba mu jonga ma mu toog di xaar yaa rasulullahi, mu fël ak leer gi, yonentu jël loxoom teg ci lal bi war a toog rek mu ne ko Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Yonentu jóg na ko muslu nga Yàlla ci ko màgg, fase naa la. Ci guddi googu tëddut ak jëkkëram, den koo fase mu génn kër gi. Kër yi kër rasulillahi la xewee. Waa lan la xale bu jigéen bi def? Dara. Lan la rasulillahi def? Nit ko muslu mu fase ko. Jabar ju la muslu nga fase ko. Xam nga sëy bi tas na ci benn guddi te yonentu bonut, ndaw si bonut. Waaye am na lu làqatu ci ginnaaw bi yonentu demee ba xam ne jabaram la, mu taxaw jàkkaarloog Yàlla na ko jéggalal jigéenu julliti luñ def ci kaw fiiraange.
Ngir mu aar famem, parce que xam na ne bàkkaar boobu ñu def jigéen jooju, bu leen ci Yàlla toppee duñ tudd kenn radiyallahu anha. Mu ñibbi këram, ñu ne ko ku yonantu dàq du dugg suñ kër. Ñu bàyyi ko mu tumburanke ba génn àddina te defut benn bàkkaar, tooñut kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Yonantu may neen ko jabar, papa ji ëppal ba mel ni Kaliphone na ko kook rek na mën a nekk sa jabar de, mësta feebar, mësta onk, dara mësu koo métti. Rasulillahi na ko fase naa ko, du ma takk ko Yàlla nattuwul. Lu jabar ji def?
Dara,
Lu rasulillahi def?
dara.
Jeex na, sëy day jeex. Léegi nag Sénégal mënuñoo comprendre loolu. Ku tas ñu saaga sa ndey xas la ak noo mën a tasee nag ñoom seen yoon nekku ci. Lii laa doon alerter, c'est que suma niveau xam-xam moo jiitu gaay yi. Man nëbbee ko caay-caay nag gu ma neex nag ñu naan ah am na xam-xamee dafa réew quoi, réewu ma. Génération bi, nouvelle génération, may seen vitamine C. Li ngay gis ci jeunes yi moo nekk ci man. Bu jeexee rek jeex na.
Day daw rek ah.
Waa day daw rek, su jeexee rek jeex na. Lu xeere laa lay tegal yi ci sëñ Bamba.
Cheikh Ahmed Cissé, mais ci tàggatoo laata balaa ma tëj loolu moom xam naa foog ma taxaw ci tuuti ah, ndax it sénégalais yi bëree bëri bëri wax nañ ko ginnaaw biso lomotif bi génnee, ñu bëri nee nañ Cheikh Ahmed àqu Momo Dieng moo ko dal, sonaloon nga Momo Dieng, fàtt nga Momo Dieng, lu ne nga wax ci Momo Dieng, àqam moo la dal ba tax say image daal di génn.
Dama ko dégg ma ree, ma ne kay leen ñu jàngat tuuti. Sénégal de am neen diina joo xam ne nasaara la, muy chrétien, yonent Yàlla Eesa leen ko jox, diina ju wér la. Am neen beneen diina bu tudd lislaam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leen ko jox, diina ju wér la. Ñu am tariqa, am Seydina Limaamu Laay, am tijaaniya, am muridiya, am ay sëriñ yoo xam ne bu ñu leen taggee nga ne ñoo gën yonent bi. Waa ak kan moo leen dal ba réew mi courant matul, jigéen ñi amuñ droit, hôpital yi baaxuñ, ku feebar boo war a faju da ngay daw génn réew mi, tali bu baax boo mën a jaar amul, ndóol gi di gën a bari, ceeb di seer, ba nit ñi di taxawaalu ci mbedd mi di ñaan. Àq kan a dal Sénégal? Te am neen diine ji gën, yonent bi gën, tarixa yi gën ak sëriñ yi gën. Àq kan moo dal Sénégal? Ba nga koy gis, ma koy gis ñuy taxaw di rayante ne nguur gi baaxul, te yonentu moo waxoon ne na ngeen mel rek laay tànnee buur ci yéen. Kon ku taxaw ne président bi baaxul, réew mi baaxul, àqi kan a dal Sénégal? Bref, ma ñëw ci suma kaa. Momo Dieng lan la def? Jigéen nim fooree bëgg ko te Yàlla tax, yëkkati alalam jox ko, muy topp ay jigéen ni moromam di leen tëddee ba di leen tëddee ci kaw lalam, lekk ko ba mu jeex, suturaalut ko, ba pare fase ko. Ay njëkke Momo Dieng, doomi Njuga Dieng, toog ci internet bi ci Adamo di yàq jigéen bay tudd cëram. Sénégal ku ne lii rafet na rek, waxi Cheikh Ahmed war naa rafet. La ma doon xeex ci Momo, moom lay xeex ci suma baay, xeex ko ci suma bopp, xeex ko ci ku Yàlla bind. Waaw, léegi nag Yàlla réer gëm réer Sénégal moo tax mu indi Baye Niass, ndax Sénégal ku dee cata ko rey, raba ko rey, jinnee ko rey, maanaam bakkanu jaam ñi sax génnee neen ci Yàlla. Kon dogalu jaam ñi Yàlla du ci bokk. Góor gu toroxal jigéen tooñ ko, ma ñëw xeexal jigéen ji, ak xam moo may dal ak lan mooy àq dal ba léegi den maa tooñ, den ma fekk ma toog ñu filmé. Bu fekkoon ne maa simmi suma bopp filmer suma bopp, loolu àq la. Wala ma doon laalante filmer ko, mais den ma fekk ma toog ñu filmer ma, ba tey den ma tooñ. Man Sénégal yi ma bañ ak Gambie ak maanaam ku ma bañ ci gàttal amagoo ndam ci man. Momo Dieng la mu defoon nam bonee démb la bonee tey. Te wax naa ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kenn du torox ci àddina lu mooy dafa toroxal jigéen, kenn du tedd lu mooy dafa teral jigéen. Momo Dieng li mu def jeey naa neex ko naqari ko, moom ak ay fansam ak sëriñ ya koy ñaanal ak fu mu duggee Yàlla dina ko jox lu ko raw. Te man lépp lu ma dal daf ma mooy bugguma ku ma yërëm, victimisé wu ma, jooyu ma, onku ma, yuuxu ma, laajuma ku ma, maa ngi suma yoon di dem na te dama yegg. Lii laa waxoon démb, loolu laa waxaat tey. Kon na àq ñëwaat.
Wàññiwuma virgule ca la ma doon wax moomu, ca la ma ko doon, la ma doon xeex jëm ci moom. Wàññiwuma la ma doon xeex jëm ci Masali. Ndax jigéen ku ko toroxal, Cheikh Ahmed a ngi taxaw. Ku ko jooyloo, Cheikh Ahmed a ngi taxaw ak musuwaar, fomp ko ba mu set, sang ko ba mu set, wax ko duraam, wax ko yoonam, motiver ko mu jug dem. Mënuñoo am société bu baax saa ñu am jigéen. Mënuñoo am société buy dem lu mooy jigéen ñi bokk ci. Lii mooy suma gerte, ci lii laa ne. Ci lii laa ne.
Kon ci loolu nga ne, kon ñi am gis-gis boobu jàpp ne kàddu yi nga doon wax, la nga doon wax ci moom génnul, tontuwul ak xam daal moo la dal ba Yàlla teg la lii mu la teg.
Ma ne leen ne dama koy continuer di ko wax, di continuer di ko def. Waaye hélas, kaay ma wax la dara. Ñoom ñu ngi naan àq kii ma dal ak lële. Xam nga lu tax may sant Yàlla? Ñoom Yàlla nëbbu na leen suma ngëneel ak suma yokkute, xamuñ ci dara. Laaj leen daaw ba ren lan moo yokk ci man, xamuñ ko. Aar gi ma Yàlla aar ba nëbbu leen loolu, ñu concentré ci lii rek moo lay wan ne Yàlla moo leen sexal lu ñuy wax pour mu mën maa bàyyi ma dem suma yoon. Xarifina billaahi bi dafa nekkoon ci nit ñi di def di wax rek ba nit ñi jéppi ko, mu dugg fekk beneen wàll bi, mu ne ko la ma doon def ci biti bul ma ci mere, dama ko doon def ngir nit ñi doonul dara, jàpp ci seen xol ak seen xel ne man duma dara, ngir ñu bàyyee ma Yàlla mii dara, mu def ci man dara, dara jooju doon luñ nëbb ba jàpp ne duma dara. Man ci loolu laa ne ak foofu laa ne.
Mais naka nga gisee, Cheikh Ahmed, naka nga gisee ginnaaw bi photo yi génnee, donte ne Sénégalais wax nañ, waaye gis nañ ñeneen aussi ñoo xamante ne dugg nañ ci mbir mi wax ci mel ni kuy bëgg a yàq aussi sa business. Waxuma ko pour dara, waaye Andala Buri tax tudd nañ ko ci mbir mi.
Waaw, xam nga dama déranger. Man dama ñëw am suma business. Nee naa la suma business mu ngi tàmbalee ci benn iPhone 13 Pro Max bu ma jënd, lire post Facebook, gis kër, gis business, gis iPhone. 5 at iPhone bi wàcc ba amul daraja, business ba yokku, kër gi valeur ba yokk. Post boobu moo ma motivé, ma gestu gis doomu imam Hassan Cissé Medina Baye Niass ku tudd Nazir Cissé, na ko am ma jaay la suma téléphone. Muy mbokk mu baax, waliw bu mag, mais mu jënd ko jënd bu bon. Ma aju loolu, xam ne suma rakk la waaye suma sëriñ la, ndax suñ maam yi ñoo bokk ndey ak baay. iPhone boobu ma jaay, ci laa jëndee Andala Buri ba mu doon ay millions. Ci laa yóbbu 11 nit mag, yóbbu ci 22 personnes ñu ziyaara ji Seexu Tijaani radiyallahu anhu. Ci laa dem Fees, ci laa dem Venni ci Muhammadul Hafiz, ci laa tawaaf, ci laa wër Kaaba gi, ci laa gis yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ci laa ñëw Amérique, ci laay teddee ba tey. Bi ma ñëwee Amérique ba tey musuñ maa jël liggéey, musuma clock in, musuma clock out, te duma sol lu mooy lu seer, duma lekk lu mooy lu neex, hôtel bu ma tëdd maa ko fay. Léegi nag business boobu moo ma goreel man ba may wax lu nit ñi ñemewut a wax, waaye Sénégal ku fa am intérêt sàmm sa intérêt.
Dëgg la de.
Ña doon jaay garabu ko yëpp damaa ñëw ñu toog ba kuy publicité sax dang naan comme Andala Buri, parce que dama xam nu ñuy créer buzz. Andala dama ko créer tur. Sénégal 7 joué ci rôle bu doy waar. Ma doon jaayee 15 000, keroog bi ko Pape Diouf yuuxoo laa ko yokk 10 000. Nit ñi yëpp xam Andala Buri ba man Andala Buri leen may woowee. Ma woyloo ko ñëpp, waxloo ko ñëpp, jaar fépp, lépp man kenn maa yor suma communication, maa jiite business bi, maay jëndi, maay jaay, maay publicité, lépp man la, man kenn. Muy dem ba Thank you.
Te ñi ngay jëriñu aussi ñu ngi ciy gis njëriñ.
Ma ne la dama ne ku mus a jënd Andala Buri gisoo si njëriñ, ma delloo la sa xaalis. Léegi nag xam nañ ne Cheikh Ahmed mii mental bu dëgër la yor, lu ko déstabiliser yombul, waaye comme nitu intérêt la, bëgg na xaalis te fii mooy suturaam, neen yàq business. Loolu ban lan nga ci jàngee? Iñaan, waaye tam xamuñ liggéey. Xam nga dama ko doon wax ci jamonoom xeex bi, ma ne leen ku taal kër rek amoo kër, waaye ku góorgóorlu liggéey ba xam kër ba am ko doo ko taal, waaye ku yàq business yi jàmbur rek amoo business. Lan mooy business su Aadamu?
Ah, dëgg la de.
Génnee sa awra, menacé la, nga yëkkati xaalis jox ko. Am na ku tudd Malick Cissé nekk Sweden, Gambien la, mu am jabar ju tudd Aminata Touré, ñu am problème. Jëkkër ji jox Adamo 800 euros pour mu yàq deram. Ndaw si yëg ko, woo ki organisé woon waale bi Norvège, na ko kii suma rakk la. Adamo laajaat ndaw si 1000 euros, mu lekk ko muy 1800 euros. Waxalut ndaw si, waxalut Malick, lekk xaalis bi téye si seen programme. Lii lay dundee, nii lay dundee. Man doxewuma noonu, moo tax ma libre, lu ma neex loolu laay wax.
Duñ ma fay na ma waxal, duñ ma fay na ma noppil. Njekk rek nga ma mën a ñaan ma noppi.
Macha Allah.
Lan mooy liggéeyu Kaliphone? Toog muy dox, amoon salaire ci nguur gi fi nekkoon, nguur gi wàcc mu daw dem France. Ñemeetut a ñëw ci réew mi, mënu fa am liggéey. Soo ko yaayam moo doon puub ci géeju yaraax gi, amul sax duus, joor jee tabaxal duus yaayam. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, daf ma rëcc.
Mais Cheikh bi, macha Allah, macha Allah, waxtaan bi.
Léegi nga gis ne tey ñett ñooñu ñoo ciy wax parce que ñoom bësu internet la ñuy dundee ak ay vie. Man dama ciy profité def ci suma business jàll ci leneen. Yàlla def nag su ma taalee man nit ñëpp daw ñëw, sëriñu nante bi ñoom buñ taalee kenn du ñëw pour ñu déglu leen sa faaw ñu taf ma man. Ñu dem ba xam ne amuñ dara lu ñuy déstabiliser, ñu dem jëli photo waajuru Cheikh Ahmed bi génn àdduna taf ko, nit ñi na leen saa c'est trop nag. Mën ngeen a wax seen wax defante, waaye ku génn àddina te defut waxut nga taf ko ñaaw na. Ñëpp gën leen a jéppi. Man nante maa ma rasu rek nekk ci li ma nekk rek.
Dëgg la.
Kon lii rek la àndalaa buri moom.
Waaw.
Benn carton la commencé. Wër Dakar, jàll Gambie, dem Mauritanie, dem ba Maroc, ñëw Amérique. Tey su fekkee Yàlla dimbali na la nga jaay 1000 àndalaa buri ci Amérique benn fan wala benn semaine wala benn weer, xam nga ñaata ngay am bénéfice? $20,000. $20,000 liggéey ko weer ci Amérique yombut kenn. Te garabu kattan bu baax ci réew mi bu am efficacité, am résultat, bu ko américain yi xamee jaay 1000 chaque jour lu yomb la. Ndax dama téye business bi dem ci suma sëriñ imaam Cheikh bu Medina Baye Niass, mu ne ma Yàlla may na la maam boo xam ne àndalaa buri la tudd, waliw la woon, bëri woon na njaboot, Yàlla may na ko kàttan, tuddee ko ko te dana dem. Ma commencé ci benn carton ba am ci kër, dem ci màkk, teral ci ay géer, teral ci ay géwél, teral ci gor, teral ci baadoola, di ci dóor di ci fayu.
Macha Allah.
Barke suñ Bàmba,
Dégg nga lool.
di ci dóor di fayu. Te képp ku ma seqal teraanga xam nga suma man damaa yowin, damaa gore.
Macha Allah, Cheikh bi. Macha Allah, waxtaan bi yaakaar naa ni gudd na, waaye aussi sant Yàlla.
Mais su ma wax ak yow day neex, dafa jeex nii wala?
Non, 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 fu mu nekk nii nag presque li ñu manqué ñu am une heure de temps bëriwul, ah, parce que on a parlé.
Mais mu ngi mel ni 5 minutes leen am, da ngaa mën nag tay, da ngaa poñe micro bi, dégg naa gars yi mayoo leen dara.
Wallahi, wallahi.
Ma ne leen ci nante yi la bokk,
Cheikh Ahmed, bàyyi sànni xeer yi.
ci nante yi la hélas bokk, mayoo gars yi dara.
Non, maa ngi ci ndante. Non, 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 man maa ngi ci ndante.
Non
Man yow, man yaa ma gën a xam.
mais kontaan na teew ak yow.
Ñu ngi sa ginnaaw. Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan bu baax ci waxtaan bi ak kàddu yi am solo yi nga xamante ne aussi.
Mais est-ce que xam nga ne màggal gi dama koy toj ak Sénégal Buzz?
Waaw, loolu biti la faral na ci Sénégalais xaar lu doy waar.
Màggalu sëñ Bamba gi 18 fan, 18 jours la ñuy pelloo maag yow. Ma lay wax lan la sëñ Bamba wax yonantu bi.
Safar si dañ ci ah yow ah Ahmed, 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 Ahmed.
Dañuy safar di naan café Touba ba mu saf. Ma lay wax sëñ Bamba lan la wax boppam, lan la ko yonantu garantil.
Te li ci gën a neex, li ci gën a neex sax, naroo ko wax, mais dama koy wax. Mi ci biir émission bi, Andala Buri day xool ñu dafay am ñu muy jox paasu màggal.
Dama koy def chaque jour.
Andala Buri day am ñuy jox paasu màggal.
Chaque jour ma joxe paasu màggal ba pare bégle ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax Sëriñ Touba daf ne
Jeex na, jeex na, kon nañu xaar.
ku ma bàyyee sa bopp ma téyel la sa bopp, yóbbu la ci ki gën ci bis bu gën ci say bis.
Wallaay dëgg la.
Boo ñëwee ci man ngir internet ma jox la internet ba pare nëbb la suma bopp man sëñ Bamba.
Dëgg la,
Soo nekkee ci sa bopp nag ma bàyyi la sa bopp.
dëgg la, dëgg la de. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, Cheikh bi.
Ñun nag dañuy firi waxi sëñ Bamba muy neex ci xoli murit di neex suñu xol, Yàlla dañu fay ñuy génnee suñ poos di joxe.
Incha Allah, loolu xanaa neex na.
Te naan sa mbax ci Bamba ku ci nekk sa yaay ne ci, ku ci nekk sa baay ne ci.
Mais kontaan naa, Cheikh bi, ci kàddu yi ak jotaay bi. Kontaan naa.
Maam Bamba loo def dagan na ci moom ndax mooy jëmmi sant Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Aynu shukri moom laa ko tuddee, jëmmi sant Yàlla mooy sëñ Bamba.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Xanaa xamoo bu génne woon kaala gi nit ñi gis xar kanamam rek texe, te ñëpp waruñoo texe.
Dëgg la de. Waaw, réew mi am na ñu soxor ñoo xamante ne dañoo war a xaar.
Non, dañuy xaar yow tamit. Man ku ma bañ safara nga jëm, parce que amoo loo may bañee. Muumin la zën ba.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, wallaay, wallaay, wallaay.
Waa su fekkee yow mi ma doon seetaan dama laa neex, jërëjëf. Bu ma la neexul muñal te ñaanal ma Yàlla. Merci hélas, kontaan na.
Jërëjëf ci kàddu yi ak waxtaan bu am solo bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom à travers Sénégal Buzz 221. Cheikh Ahmed Cissé la, mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.